Nandi tey dama bëgg ngeen déglu ma tey bu baax a baax, te dama bëgg ngeen dégloo ma xel. War a dugg ci relation, dem ci sëriñ di ko seetlu, dama bëgg ngeen bàyyi ko. Ndax baaxut, am na ci ñum baax, am na fu mu baaxee, am na num baaxee. Kon lan moo tax ma ne leen ngeen bàyyi ko? Mooy seet sëy moo gën a jafe ci seet, ñi ko mun bariwuñ. Te bari na ci yéen ñoo xam ne dangeen di dem dugg ci sëy, 35%, 35% wala 40% sëriñ moo leen wax ne baax na. Rawatina nag bu seen yaay wala seen papa demee seetlu bañ na ko sëy bi baax na, da ngeen di mel ni yéen da ngeen war a sëy. Te lu ci ëpp sëy bu naqari bu metti boo rëccu, sëriñ waxoon na la baax na. Loolu moo tax ma ne leen dama bëgg ngeen bàyyi war a dem sëy di ko seetlu. Kaay leen ma dimbale leen, ndax xam-xam du pexe. Dangay dem ci sëriñ nga di ko seetloo sëy, mu ne la baax na. Baax na ci naka? Baax na moo bu yaatu la, mais ci naka la baaxee? Dama bëgg nag ngeen déglu bu baax. Dafa am ñaari nit ñoo xam ne bu ñu sëyee mënuñoo am doom ju góor, jigéen rek la ñuy am. Am ñaar ñoo xam ne bu ñu sëyee ñoom du ñu am doom, kenn amul problème mu doom, mais ñoom ñaar du ñu am doom. Daf leen di dal ci seeni far sax, nekk seen far yi di rëkkante rek, dara du xew. Nga dem ci beneen góor, benn daanu mu ëmbal la. Dafa am ñaari nit ñu mënuta am doom. Mu am ñoo xam ne bu ñu sëyee, góor gi mooy avancé, jigéen ji du avancé. Mu am ñoo xam ne bu ñu sëyee, góor, jigéen ji mooy avancé, góor gi du avancé. Am ñoo xam ne bu ñu sëyee, bu kii feebaree ba wér, kii feebar ba wér, kii feebar ba wér, kii feebar ba wér. Yes. Mu am sëy yoo xam ne nag bu ngeen sëyee du ngeen mus a toog benn place. Bu lay takk tey day tukki suba, suba dem na fi, suba dem na fële. Yow di nga sëy 20 ans, doo mus a nekk ak 6 months yu correct ak sa jëkkër. 6 mois du ngeen ko nekk benn place. Même bu ngeen nekkee benn dëkk, tey yaa ngi fi, suba yaa ngi fële. Waa léegi sëriñ bi la ne sëy bi baax na, ci naka la baaxee? Ak lan moo tax mu baax? Jamais ñu mën la jox explication boobu. Léegi nag moo tax su ngeen ñëwee ñu ne la non, sëy bi baaxul, sëy bi du yàgg. Sëy bi du yàgg fen la. Ban sëy moo yàgg? Suma yaay joxuñ ko suma bàyyee bi muy am 15 ans, mu am 52 ans dee. Suma yaay dee na 20 ans, 2020 la gaañ. Léegi sëy boobu yàggut, ndax am na ñoo xam ne ñoo ko mag ñu ngi sëy ba tey. Kon ana yàgg? Baye Niass mu ne sëy bu yàgg amut. Bu ko neex jeexalul, naqari jeexal ko, wala dee jeexal ko rek. Kon sëy bi du gudd fan, fen la. Ku la ko wax dafay fen. Benn sëy guddut fan, parce que àdduna dara guddul ba lu gudd fan di nekk ci àddina. Gis ngeen, déglu leen ma bu baax, jigéen ñi, dama leen ñëwante. Dëgg la, xam-xam bi kawe na, mais maa ngi wàccee level bi pour ngeen comprendre. Déglu leen ma ngir Yàlla, déglu leen ma, parce que li ngeen di seetaan di ma déglu nii, bu ma dee du ngeen am ku ko waxati. Di ngeen seetaan live yëpp, du ngeen ko dégg. Sëriñ bi ko xam daf koy commercialiser, ñëw naan non, bu ngeen ma woowee, bu ma kenn woo, bu ma kenn jox sa xaalis. Ku ne la nga am nanga ko téye, faj ci sa soxla. Bu ngeen déglu ma rek. Góor su la bëggee wala jigéen bëgg la, bu ñëwee dafa am ilhamiya buy wax ak yow. Ilhamiya mooy lan? Interpréter ko comme sixième sens, sa six common sense dafay feel alright with the man.
Dégg leen bu baax. Feel alright with the man is different from nit ki wax ba convaincre la. Marché Cheikh Ahmed Cissé nga xam ne doxaan rek la ñu ne, bu ñu la téyee ba théorie la, sa xol day dal. Waxuma loolu. Nit ki bu ne tël, da ngay yëg ne kii ku baax la, wala da yëg ne kii ku bon la. Déglu leen de, bugguma sax ngeen tapoter. Déglu leen, déglu leen fii. Sew sew bu ndaw la, koo dégluwul du comprendre. Léegi sa sixième sens bu ne déedéet, sa xarit daf lay convaincre ak sa yaay ba nga nangu. Mais lu mu yàgg yàgg yàgg, sa sixième sens bu ne déedéet, da ngay dem ba ci sëy bi nga xam ne déedéet rek la waroon a doon. Bu yeboo muy imaam, di borom alal, di milliardaire, su ne déedéet rek déedéet. Yenn saa yi nga gis nit, sa xol bi yëg ne kii mooy jëkkër ju baax, waaye nga taxaw ne nobbuma ko, nga ñàkk jëkkër. Waaye saa yoo demee, sa instinct si daf lay won ne kii du sa jëkkër, am nga beneen jëkkër. Xanaa xamuloo sëy bu tas, jigéen daf koy yëg. 4 at balaa sëy bi di tas, jigéen daf koy yëg. Jigéen sëyam bu tas bettut ko. Daf koy xam, mais du nangu. Yàlla daf la may xel, may la instincts, may la sixième sens, may la dal, may la temps. You have the whole time in the world to think about what you want. Is this for you? Gis nga, su góor ñëwee ci yow, yaa ngi may laaj lu ci pexe. Déglu ma rek, man dama lay aaye, wax la lu tax ma aaye la ko, jox la ay exemple, indil la solution te doo ko laaj. Déglu rek. Lépp lu ngeen war a laajte ci ay question, dinaa ko tontu ci wax ci. Déglu rek. Yow da ngay déglu, di naan sa àndalaa buri, di yéey sa singom. Déglu ma rek. Su góor ñëwee ci yow, faaw nga xam sa bopp pour xam li nga bëgg. Xam sa bopp, baat bu réy la, den naan noo kii xamul boppam. Xam nga lan mooy xam sa bopp? Xam lan nga bëgg ak foo jëm. Li mooy xam sa bopp. Bu fekkee caga nga, amul problème, xamal sa bopp, xamal ne caga nga, demal ci baar yi wut client mu jeex. Bu dee sàcc nga, xamal lëndëm, xamal kër gu amul sécurité nga dem. Li mooy xam sa bopp. Dangay xam sa bopp, xam li nga bëgg. Mais da ngay gis jigéen ju découvrir moom mooy kan. Moom bu benn influenceur ñëwee, mu bëgg a nekk jabaru influenceur. Bu musicien ñëwee, mu bëgg a nekk jabaru musicien. Bu non, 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 da ngay xam yow yaay kan, lan nga bëgg. Soo ko xamee ba pare, bu góor ñëwee, nga xool fan la xaj ci sa àddina, lan la mën a yokk, yow lan nga mën a indi. Lii boo ko xoolee ba mu baax, then you start talking about engagement and marriage. Nga door a wax nag sëy ak engagé wu. Mais dañ leen doxal, nga ne kaa ñu doxal, xool looy xool. Non, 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 da ngay xool avant ngay doxal, parce que boo xasee ba bëgg, boo xasee ba bëgg, sa xel mi war a xalaat nekkatut fa, sa sentiment mooy dem. Bu dee fenkat la, da nga koy bëgg. Bu dee dulkat la, da nga koy bëgg. Boo mënta wujje mu takkal la wujje, da ngay toog wujje. Yow seetal lan nga bëgg d'abord. Moo tax toujours ngeen may dégg ma ne leen man borom taat yu rëy laa bëgg. Dama leen koy wax, wala ko intelligent. Man bopp nga ma mën a séduire wala taat yu rëy. Ñaar yi boo ko amul, baal naa la. Loolu nag taxut ku am taat dàq ku amul taat, mais man suma choix lii la. Loolu laa choix, c'est pas méchant, méttiwu la. Léegi nag man su ma amee borom taat ku intelligent, ma xool borom taat yooyu noonu ci ki ma doon man Cheikh Ahmed Cissé, lan la mën a yokk ci suma àddina? Ndax daf may yokkal doom? Ndax mën na jur? Non, atam yi dem na, mais ndax am na xel mu ma récupérer, dimbali ma, organiser ma ba ma tegu ci yoon bi? Ndax nekk na jigéen boo xam ne frigo la, fu ma tàngee ñëw mu seddal ma, buy dalal ma, may ma courage, ma dem jàkkaarloog àddina. Lan la mën a teg ci kaw taabul bi?
Lii bu ma ko doxalee ba gis ko, ma proposé la takk, ñu sëy, kenn ku nekk sàmm sa intérêt. Léegi yow, góor ñëw ci yow, nga am xel, nga bàyyi sa xel mi, nga am instincts, nga bàyyi sa instincts, nga am seetlu, nga bàyyi sa seetlu, waaxu dem ci benn Cheikh Ahmed Cissé bu toog, nga fay ko sa 10 000 francs, mu ne la góor gi baaxut, nga ba ko. Nga dem gis góor gu bon, fay ko 10 000 francs, mu ne la góor gi baax na, nga dugg ci, nga dugg ci benn yoon. Man am na koo xam ne den koo seetal na ko sëy bi baax na, barke la. Mu dugg ci waa ji ca hôtel ba, ba mu ko tëddee la ko bindal lettre divorce, romb dem. Keroog la ko gëj a dégg. Numéro yam ko doon woowee lépp du numéro am, tur ba mu ko jox tuddut noonu. Paa yi ko takk woon daf leen lebal si. Sëriñ bi na ko sëy bi baax na. Bés bu ma toogee fii di leen expliquer ci mbirum Mohamed ma koy di ngeen dégg ci kaa bi ñu mu naxoon ci wàllu tukki, ñooñu seen instinct weddi ne kii fenkat la. Ñu dem ci benn sëriñ bu mag, sëriñ bi na leen yoon bi baax na, ñoom ñeent ñëpp ñu dugal ci seen xaalis, ba tey fayut leen. Sëriñ bi ci boppam jëlaale doomam dugalaale ci yoon ba moom. Maanaam sëriñ bi seetoon ne yoon wi baax na, moom daf ci dugalaale doomam. Ñaari jigéen yi dugg, commissaire bu nga xam ne sëriñ bi la gëm dugal rakkam, ñoom ñeent ñëpp ma koy lekk seen xaalis, ba tey fayu leen. Bu góor ñëwatee ci seen àddina, bu leen dem ci sëriñ na ko seetal ma baax na wala baaxul. Bu leen def loolu. Bu jigéen ñëwatee ci seen àddina ngeen war koo takk, bu leen dem ne seetal leen ma baax na ak baaxut. Reasons yi ma leen wax moo tax. Ma wax leen leneen. Sëy du jaamu Yàlla la. Sëy du jaamu Yàlla la. Waaye jaamu Yàlla boo ci demee, ñaar moo la ci mën a fekk: lu naqari nga muñ ko, lu neex nga sant Yàlla. Kon looy seet? Looy seet? Dangay takk jigéen ji pour jaamu Yàlla. Ñaar rek moo la ci mën a fekk, mu neex wala mu naqari. Bu naqaree, wa taino bi sabri wa salaati, Alquran mu ne dimbandikul muñ ak julli, inna Allaha maa sabirina. Su boobaa am nga Yàlla. Bu neexee, wa in sakartum la azidannakum, santal Yàlla mu dolli la. Léegi looy seet? When I was age 22, ku ñuy wax Alaaji Biraan Siise Bundung Bohol daf ma ne seetal suma njaboot, ku la neex ma may la. Ma dem def listixaar suma boroom xam-xam yi, te man dama am xam-xam. Franchement, Yàlla daf ma may xam-xam bu leer naññ nag. Su ma ko naree dëgg teg yëfi saay-saay rek ne xam-xam laa bëgg a def, man lu ma ci te bariwut de. Alaaji Biraan Siise nit ku baax la, mu ngi Bundung Bohol, man jàngal na ma xam-xam. Yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Ma seet gis Fatou Cissé ne mooy suma jabar. Fatou Cissé, Fama Kebe moo ko jur. Fama Kebe, Saasuna Kebe, borom dëkki Ndungu Kebe mooy baayam. Kon li may wax, xam nga suma goro yu baax yi, man fàttewuma leen. Ñu defar lépp. Ma gis Fatou Cissé, jëlaat turam, seet ko, seet ko, seet ko ba sëy bi baax normal. Ma dem laaj suma sëriñ, mu seet, mu ne baax na. Ok, ma takk, defar yëpp. Dégg leen bu baax li may wax. 1, 2, 3 months, 3 weer.
Mu ne buggut maa gisati. Ñu ne lu tax? Mu ne dara. Ñu ne oh non, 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 dafa biir. Soo biiree da ngay tëflee sa jëkkër, may ko ba mu am doom. Ñu nekk ci dem ñëw, dem ñëw, dem ñëw. Ñu dajee toog waxtaan. Basiru Siise magam la, Faama Kebe yaayam la, mu ngi toog, Alaaji Biraan a ngi toog, man maa ngi fa, Baay Alaaji Jëbu, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak Ibuli. Ñu toog di waxtaan ni ci néeg bi pour régler problème bi. Ñu ne ko waa lan la, lu xew? Mu ne man daal bugguma. Ah, Alaaj Biraan Siise mu ne déedéet, moom amul doom joo xam ne dafay dugg ci sëy naan ay bugguma ak yëfi caaxaan. Ibuli ku teey la. Ibrahima Bousso mu ngi Serekunda London ci jumaa ji, mu ne maa bëggoon bëggatuma. Kum oyof ci yow sa jabara la ko waxul. Mu ne neen indi ñu muur, ñu nangam, ñu def yëpp. Mu am doom, Jammeh Foundation Bundung seeti ko, ñu def lu ñu war a defee, ñibbi ci kër gi. Mu ne ma dama la soxla, ma kontaan ñëw, foog de daal lépp c'est bon. Mu ne ma dama la doon wax bugguma, ñu ne ma danga ëmb. Ma ne ko waaw. Mu ne ma am naa doom. Ma ne ko waaw. Mu ne ma bugguma. Léegi listixaar ba ma listixaaroon, seet gañ ma seetaloon, lañ ca gisoon yépp, anam? Anam? Muy benn. Suma rakk bu jigéen, ñoo bokk ndey ak baay. Boobu ay téléphone fixe yi moo am. Benn waay woote, man la diw ki moo ma booleeg yéen, xam nga rek, nangam nangam, wax daal suma papa diine jeeg suma yaay ak yooyu, ñu ne ok. Mu ne ok. Ndekete waa ji woote ci fixe bi, suñ dëkkandoor la ci koñ bi, benn pël la, papa yi sëriñ la. Suma yaay ak suma rakk dem seetlu, mu gis suma rakk ni mu xaw a jongama noonu rek, taati di bëgër bëgër yi. Mu ne ko dama lay may suma benn mbokk. Ndeke moom mooy woote ci fixe bi. Suma rakk dem, mu ne ko waaja de teg ñu dil, ñoom ñëpp ñu dem xool. Maam Bousso, maa ngi la doon laaj lu tax nga def sa compte bi privé, den la sonal wala lan la? Tontu ma, ma xam, wala nga bind ma TikTok, WhatsApp. Ndeke waa ji mooy woote ci fixe bi, yónnee xaalis ak lépp, ñu yóbbu, jënd guro yóbbu, ma séddale ne day takk. Waa ji ne suma rakk, bu ma la tëddee, waa ji dina la takk, su ma la tëddeewul du la takk. Suma rakk bañ. Te ndeke waa ji dafay fena. Ñun ñëpp ñu seet, ñu ne sëy bi baax na, barke la, njaboot dina ci am nangam. Fekk sëy moo dut am ba njaboot di am. Parce que kiy woote ne mu ngi Europe, mu ngi ci koñ bi toog. Ok, mu am leneen loo xam ne du man, du suma rakk, du suma mbokk. Benn jigéen bu nekk Amérique, jàng ba pare jàng. Good morning, Mati. Jàng ba pare jàng, Mu ñëw Sénégal, taseeg benn waay, yaayam seetal ko, ñu ne ko noo baax na nangam, waa ji ne moom Macky Sall la nekkal ak nangam nangam, fekk musta gis Macky Sall. Kër gi jigéen bi doon jënd, bàyyee ko waa ji, waa ji jaay na ko, lekk ko, vidéo ndaw si, traumatisé ko, dépression loo ko, mu perte liggéeyam Amérique, mu mujj ñu koy dimbali, mu biiral ko, bàyyee ko doom, traumatisé ndaw si ba ndaw si àddunaam daanaka yàqu na. Te mu ngi amoon a very good career, jàng na, am na mastersam, ñëw na, mu ngi préparé, te den koo seetal na ko sëy bi baax na. Mu ne yaayam comme baax na, acca neen sëy te Yàlla tax, ñu may ko ko te Yàlla tax. Mu lekk këram, lekk xaalisam, vidéo ko. Ok, kon li ma leen di digal, dama bëgg ngeen xam ne ku mën a seet sëy ba mën la détailler sëy bi na muy demee ak na mu mel, su amee tam bareetul. Ñu bari ñuy seet sëy mënuñ, ngir bañ a am risque, ngir bañ a dugg ci musiba mbàbba kumba boo dul mën a nettali. Basé wu ci waxu dulkat, basé wul ci sa instinct, basé wul ci li ngay gis ak li dal sa xel. Wa tawakkal ala llaahi wa ala llaahi falyatawakkalil muminuuna. Soo paree nag pour dugg ci sëy bi, nga wakkirlu ci Yàlla, nga jàpp taxaw julli sa ñaari rakk, ne yow Yàlla, maa ngi fas yéene sëy ak Cheikh Ahmed Cissé, xaw ba ko. Yàlla nag ma suturaal te dimbali ma, waaye Yàlla na nga def suñu diggante mu baax, nga doyloo Yàlla. Boo waree wax sa jëkkër, wax ko dëgg, wax ko lu baax, defal dëgg, joxel sa xol tamu sincère. Wallaahi tallaahi, lu baax rek ngay am. Amut kuy jëflanteeg doomu aadama, defal ko lu baax, waxal ko lu baax, fay jot Yàlla fay la lu bon, loolu amut. Kon bu leen demati di seetlu seen sëy. Man de banaa ko, man seetuma dara. Sa taati day rëy wala nga intelligent, nga neex ma, ma doxaan la. Boo nangoo ma takk la, boo bëggee ñu fo ñu fo, boo bëggul ma ba. Man moom du ma insister, du ma la neexal, parce que mbëggeel duñ ko neexal pour jot ko, dañ ko la neexal, parce que mbëggeel duñ ko neexal pour jot ko, dañ ko. Man mbëggeel bi ma bëgg, dama la naan dama la bëgg, fekk yow yaa ma raw, ñu bëggante lu neex, munoo ko, baax na. May ma ma xalaat ko, may ma ay temps. Mbëggeel bu ñuy xalaat bu ne du mbëggeel, parce que du yëfu xel. Loo xam ne loo war a sentir la, nga ne danga koy xalaat, noo koy xalaatee? Mbëggeel du mbiri xel. Nga ne ma may ma ma xalaat, looy xalaat? What are you gonna think about that? Man de bu ma la doxaane nga ne ma may ma xalaat ko, non, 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 ma baal la. Am na ku ma bind mu ne tey danga ma laal ngoro bu ma am, bu ma seetloo ñu ne ma sëy lay taxal, sëy la ma, sëy lay taxal, ma bàyyee ko jël sama sëy bu taxaw la, ma bàyyi lépp jël suma yaakaar def ci moom, ñu nax ma, ma dem toog. Dangay am faru doomaraam boo xam ne tëddee la la bëgg, seetkat bi ne la sëy moo taxaw, bunti sëy laa gis. Bàyyi leen seetkat yi ci wàllu jëkkër. Ma wax leen beneen mbir ci seet, te su ma leen ko waxee di ngeen ko nangu. Xam ngeen yéen, jarul sa ngeen jàng. Bu ngeen ma dégloo rek ma yóbbu leen ci nix ma ya. Seet, c'est pas force nga seet gis. D'accord? Waa ban seetkat moo mën a garanti ne dina seetal juróomi nit, jox leen rendez-vous suba, bu subaa mu wax leen résultat? Moom mooy kan? Xanaa la muy seet moom moo ko moom. Weer sax da ngay taxaw mu nekk ci asamaan si nga seet ko doo ko gis.
Waaye yow force dafa war a gis si yow sa mbir. Boo xëyee daf la war a wax résultat. Man mën ngaa seetlu ci man 4 weer duma la wax résultat. Bu ma xamul duma la wax, man duma la fenal. Dinga ma woo kërëng kërëng, fàtte woo ma nangam, duma la faale. Parce que li ma la war a wax du suma xam-xam, xaw ma ko, duma la ko wax. Duma la wuyu sax, man appel laa la doon wuyu. Boo ma joxee wax ji bëgg a bëri, ma delloo la sa xaalis, nga tëb tàllal ba càkka njaay. Parce que koo ci fen mu duulal la. Dégg ngeen bu baax li ma wax. Nit ki dafay seet kan lay laaj, Yàlla wala xam-xam wala ay jinne wala rawxaan, lu mun a laaj moo xam. Amul garantie ne bu laajee tey dinañ ko wax tey. Moom mu ne la suba ñëwal ma wax la sa résultat. Su ko defee ñu naan daf ma fanaanoo. Loolu du fanaanoo, loolu ay tegtal la. Da ngay dem ñu bind gis génnee bindal la, boo ñëwee ñu wax la ko. Niñ la fanaanoo la ñuy fanaanoo keneen, te laal neen seen jabar ci guddi gi, naafi la neen, nelaw neen. Kañ nga gis caga bu em ni man moos nga ñëw na ma fanaanoo ma? Man ñaari gel laay fanaanoo. Fu ma lay gisee? Bu ma xëyee teg nekk ak sobe di la duul rek, nga jël duul yooyu yow construire ci sa dund, organiser sa dund, doxal ci sa àddina. Yaa ñàkk fayda, yaa waye di. Hé, waxuma sëriñ amut de, akama xam ne sëriñ am na, waaye li ma leen di wax nandite rek moo ko mën a dégg. Nekkuma ñi taxaw fële noo sëriñ amut, sëriñ am na, gàllaaj am na, ñaan am na, dama ko gëm, dama ci xam dara man. Mais li ma leen di wax bu leen ko dindi te kenn mënu koo dindi. Man nit dina seetlu ci man 4 weer, jox ma sa 100 dollars, xaw ma lu ma la war a wax, duma la wax. Mais bés bu ma ko xamee maa lay woo, man doo ma woo. Mais nit ñi dañu baaxoo ne tey bu ñu la fayee tey rek suba danga leen war a wax résultat. Yéen yéenay yombal fenkat yi fen, parce que xamu leen nu ñuy seetloo. Seet luñ maanaam ma wax leen dara, foog ngeen ne bopp kese mën na nit yónnee la turam, turu yaayam rek nga xam ko. Du ci xam-xam nga war a jaar. Waaw, ban assurance mooy wane ne boo ci jaaree di nga xam dara? Moo tax seetkat yi dañu mel ni ñuy théorie. Bala nga xam ne mënuñoo seet, nga yéegaloon leen live. Li ñu wax ko wàcc la ñuy wax ko yéegaat, waxaat ko yéegaat, waxaat ko yéegaat, waxaat ko yéegaat. Mais bu dee yow kenn lañ lay wax, mën nañ ko wax sa morom te doo xam ne wax neen ko keneen. Te nit ñi duñu benn, kenn ku ci nekk ak sa situation actuelle. Yéen ak may seetaan, ñaata nit ci yéen ñoo ma yónnee seen xaalis, ma delloo leen seen 100 dollars? Bari ngeen fi. Kenn rek laa ciy tudd te man la neex ma yónnee ko ko, mais bu ma joxoon 1000 dollars ma lekk ko, duma ko laaj, muy Aminata Dramé mii ngeen gis mu nekk suma modérateur. Moom xaalisam suma xaalis, bu ma neexoon lekk ko. Ñe dafa xëy woo ma, woowaat ma, sëñ bi, ma ne ko jëlal sa xaalis, su ma amee jot wax la, pare naa ci, parce que moom suma doom la. Mais ñeneen ñi nga xam ne sekkuñ ko, booy yéex a verser seen xaalis wala wax leen dara, ñu dem salaamaaleykum Adamo, Cheikh Ahmed de moo wax ne nangam nangam nag Kaliphone nangam. Am naa suma benn jigéen, Jóob la sant, nekk Angleterre, sonnal ma ba bugg a dee, ma dellowaat xaalisam kam ma ko joxoon mu nekk raali, ma ne ko am seetuma. Because the moment ñu jox la xaalis rek, they believe they are entitled. Ñoom fay neen la rek, it's a service you should do. Gita ba non, xaalis bi maag yow la pour ma mën a seet sa mbir. Waa bu ma gisul, da nga préfère ma wax la dëgg, da nga préfère ma wax la dëgg ne gisuma, wala da nga bëgg ma ñëw fenal la jos pour ne fayoon nga ma service? Non, parce que yow xamuloo, da nga am yaakaar ci man ne am naa xam-xam. The least I can do mooy ma wax la dëgg te Yàlla tax. Li gën a tuuti li ma la war a wax mooy dëgg. Mais da ngay réer, nga dem ci sëriñ mu gën la réeral, ba finalement yéen fi ngeen mujjee mooy yéen ñëpp xam ngeen ne sëriñ am na, gëm ngeen ne sëriñ am na, waaye yéen kan ngeen gëm ne mooy sëriñ bi mën a ñaan? Kenn.
Ku ñu leen wax am ngeen sikki sàkk ci moom, am ngeen dut. Xam nga lu tax? Cheikh Ahmed dalay dóor, jox la Moustapha Dramé mu dóor la, mu jox la Abdoulaye Diop Xaas, kooku dóor, ñu jox la Serigne Modou Kéemaan, jox la Modou Xabbaan, jox la Prince Mbacke, jox ñun ñëpp ñu dóor la. Bu yàggee nag yow da ngay mujj sa doon dóorkat, parce que 10 nit ñoo la dóor, da ngay am expérience su dóor. Seet dëgg warta jaxase xel. Seet da ngay seetlu la la jaxase woon leer nañ, bunt bi tëju woon ubbeeku, la nga xamutoon nga xam ko, la vie continue. Loolooy seet bu dee tegu na ci xam-xam.